Te Ousmane mérité na ko. Loolu soññ la ci ñun.
Mu mel ni la coalition Diomaye, fan yii ñu génne, Mimi Touré am na fu mu demoon dem yóbbu li nga xam ne moo di ab njaaleem, mais lu gën a tiise nit ñi mooy gis nañu ab enveloppe bu xaw a génn ak yooyu. Moom aussi mu mel ni que depuis bi coow li amee ba léegi, c'est la première fois quand même mu génn.
Xam nga, ñoom lenn rek lañ am. Te loolu jàpp naa ne ci loolu la ñuy góorgóorlu. Baax na ak baaxut, mooy ñu wan nit ñi ne ku ñëw ci ñun alal a ngi nii. Te loolu gisoon nañ Macky Sall di ko def. Macky Sall, c'est pas pour rien mu nekk ci palais bi, Jibril Ngom seeti ko, mu jël enveloppe bu dëll bu kari gi nga xam ne lii enveloppe bu xaalis la. Gis nga ay nit sax doon ko layal naan moo ko fa yóbbu. Te nekk alors booy dugg palais, sa téléphone sax du la topp, waxantuma la ak saak wala leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Loolu nag mooy maanaam sëmam, maanaam extrémité ci wàllu mbon, ci wàllu ger, ci wàllu nangam ak nangam. Xam nga tey man moo tax seen siège bi, man dama ku bëgg Pastef, man dama jàpp ne loolu dafay, xam nga dafa am lu Pape Cheikh wax. Daf ne ñi sa njub gi di fàttali seen jubadi gi. Man bu ma ñëwee, ñun ñuy prôné lu baax, prôné ne alal maanaam faj, maanaam suñu diggante alal jaaru fi, coloré moo fi jaar. Ousmane Sonko, ñun ba nëgë ni ñu ngi au pouvoir, mais bu ñu waree def suñu ay meeting wala suñu ay leneen ak leneen ak leneen, daa mel ni kii ngi nuuru laa ñëw na de, wala sëñ Dramé la. Voilà, moom waaw, voilà. Xam nga tey ba nëgë ni askan wi ñoo koy joxe. Kon askan woowoo koy joxe mooy ñooñu jarul nga leen di jaay xaalis, parce que yow boo soxlaa xaalis ñoo leen koy jox. Léegi nag loolu bu amee, lan lay dëgmal? Dafay gën a wan ne Pastef fii mu nekk baax. Pastef bis bu suñu kok aylee, mooy askan wi mooy doon buur, parce que bi ñu soxlaa askan wi moo ñu financé. Léegi nag ñii bu ñu ñëwee wane ne askan waa ngi nii, man alal a ngi nii, alalu réew mi wala alalu nangam ak nangam laay tibb di joxe, moom laay nangam ak nangam. Ah, loolu baax na pour man, dañu suñ communication ci la baax, parce que dafa gën a wane ne ñun du alal, rapport bi du xaalis bu ñuy jox nit ñi wala dara, jom ji ñuy wan nit ñi la. Pour man dafa am lu xaalis boobu di symboliser, lu seen siège boobu di symboliser, li Maïmouna Ndour Faye di wax, li Cheikh Yérim Seck di wax, loolu yëpp dafay wane ne Pastef fa ci lu baax. Te mbaax googu la gars yi toppee woon projet bi ba indi leen fi. Xam nga li gën a neex ci mbir mi mooy dafa am lu Ousmane Sonko réussir ci bii, te booba mën nañ ne Abdoulaye Wade xawoon na ko réussir ci Abdou Diouf, mooy mën a dugg ci gouvernement ba pare, mën a dugg ci gouvernement ba pare génn jàkkaarloog ki nga xam ne tey moom nga doon nekk ci gouvernement am. Te boobu Abdoulaye Wade en tant que ministre d'État la woon wala nangam. Mais xoolal Ousmane Sonko, koo xam ne yow yaa jaay nit ñi Jomaay, nit ñi fal Jomaay, nga nekk di doxal ak moom. 2029 dañu lay boole ci bilan ak loo mën a wax, mooy 2029 dañ lay boole ci bilan wu kee. Léegi yow arrivé nga ba jusqu'à bilan bu bon bi moom, da nga mën a taxaw tey ne ànduma ci, waxe ko noo xam ne tey mooy gën a valable ni ko Bougane Gueye di waxee bu fekkee ne jàll na parrainage, waxe ko noo xam ne mooy gën a valable ni beneen bi mooy xoolal Diomaye def discours ba pare, opposition ñi ñuy gën a mën a xaar, amul kenn ku mën a ŋàññi discours bi, mais da ngay tàccu. Ñi nga xam ne dañu waroon a tiit ñu di leen woo ci dossier dañuy tàccu. Léegi xoolal 2029, Ousmane Sonko moom mi ngi ci biir kii bi nekk premier ministre, assumé ko nag. Maanaam dégg nga keroog mu ne li ma fa bàyyi mooy jubadi gi du fa am, li tax ma nekk fa. Beneen bi mooy Sénégal laay liggéeyal. Léegi yaa nga fa, moom du yàgg yàgg ba nga dàq ko, parce que dàq ko tumbati la, yow dam xaj na ci. Beneen bi mooy day dem a dem ba 2028 ca fin ba mu war a préparer ay élection, tekki ndomba tànkam ndànk jàkkaarloog yow. Te li muy taxaw tey di ko bañ mooy la mu doon bañ démb, te sénégalais dañ ko cay fekk, waxam la ñuy déglu. Léegi yow benn Thierno Bocoum wala benn Bougane Gueye wala benn keneen ak keneen ak keneen, ban discours ngay joxe? Ban discours ngay jox nit ñi? Maanaam benn Sonko day am matière jàkkaarloog ñoom, parce que ñoom ñi ngi gën a wane luy wane ne Ousmane Sonko lii mu nekk mooy dëgg. Te lii taxawaayu Jomaay démb dafa dàqonte ak li nga xam ne moo nekk di xew tey. Moo tax seen loolu ñuy def, man dama jàpp ne lu ñu war a teg baaraam la, waruñ ko ignorer, mais dañu war a xam ne mooy li fi nekkoon ba tey, système bi fi nekkoon ba tey moo continuer. Dégg nga li sëñ Abdou wax léegi ci kanamu Ousmane Sonko, Nee na bu dee xaalis wala ngeen kii mooy ñii jarul ngeen leen koy toppee, ndax du ñu jël alalu réew mi di leen ko jox, ndax alalu réew mi la. Léegi lan la nit ñi doon wër?
Waaw, en tout cas merci beaucoup. Jërëjëf sax, xam naa suñu gan yi moom beneen yoon, parce que comme teewuñu ba heure bi moom.
Non, du ñuy ceddoo.
Mu ngi noonu. En tout cas jërëjëf, merci beaucoup.
suñ gan ñi Moom xam nga lii moo tax man saa yu nekk, waaye bàyyi moom baal naa ko, Imam Dramé moom baal naa ko, mais Nuuru laa moom laay jéem a xool. Imam Dramé nag waxoon na ma boppam de, nee na ma dafay faral di guddee tëdd. Comme day guddee tëdd, suba daal dina def le tout pour yeew. Bi ma xëyee nag yeewu, nee naa ko jox ma kenn sa ki, mu ne ma fi ne nii daanaka maa ngi wayam, ndax tey fi ñu toll nii daanaka kër gi kenn newu fi. Moo tax baal nañ ko, baal naa ko. Di sant ñi nga xamee ne ñu ngi ñu doon teewlu bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag suñu sëriñ jooju, suñu rakk, muy sëñ Moustapha Ahma, sëñ Ahmadou Maxtaar. Sëñ Ahmadou Maxtaar moom ak sëñ Cheikh Daar Rahman mi nga xam ne mooy sama wasila, ñoo bokk seen soxna Sooda Diop. Mu dem foo xam ne démb mu wax li at yi di tuuti tuuti bi mu jàkkaarloog Ousmane Sonko, dégg nga kàddu yi mu ko dénk. Kàddu yi mu ko dénk nag jëmut ci boppam, mais ci population bi la jëm. Loolu nag bettuñu, ndax su may juum, su ma juumut, mi ngi ci 26 atam wala du ko sori. Te doublé na ati baayam bi baayam di toog xalifa, muy baayam sëñ Cheikh Daar Rahman à l'âge de 13 ans. Jéngu fa lépp nag, lépp fekk ko fa. Kon tey moom bu mënee toog, maanaam mën nañu ne taalibe baayam la jàkkaar lool, waaye nijaayam la jàkkaar lool, magam, te kooku nekk ci bopp premier ministre, ñoom ñaar ñu ne ci bopp primature, ñoom ñaar ñu bokk jom. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am. Di ko gën a dénk rek premier ministre, suñu rakk jooju, suñu sëriñ boobu, ndax ku baax la. Ndax baayam ba mu matee jàng yóbbu na ko, daanaka kenn xamu ko, lël ko mu nekk ci jàng xam-xam ak yu demee noonu. Dégg nga li sëñ Abdou wax ne soxna si ku ko dénkum réew mu yore ko, lenn képp moo mën a différencier ñi fi nekkoon mooy ak njub, sax ci njub, jub, jubal, jubbanti. Te loolu nag président de la république moo ñu ko jaayoon. Liñ koy wax rek mooy gor ca wax ja.
Jërëjëf.
Sëñ Seex Gaynde Fatma nee woon ni nit noppi naa doon gor ca ba mu waxee. Ah, nee na boo waxee yeew nga sa bopp. Kañ nga yeewiku mooy bu nga jëfee li nga waxoon, soit nga di jaam wala nga des di gor sa nga nekkoon. Waaye yeew nga sa bopp moom ci diggante nekkub jaam wala nga nekk gor. Comme gor ca wax ja la woon nag, mooy diw mi bu politique naree yàq sama digganteeg moom ma bàyyi, du ma def politique, pexe indiwuma fi, du ma def pexe pour toog fi, démissionné naa ci sama parti, nangam ak nangam ak nangam. Léegi daal lenn mooy tax maanaam président Diomaye gor la woon de avant muy dugg ci réew mi, yor bopp réew mi. Waaye lenn ay tax mu mën a continuer di as gor mooy mu mën a dem ba 2029 mu jël Ousmane Sonko ni mu ko defal, campagnal ko ci 10 jours mu nangam, moom mu nekk directeur de campagne am comme ni ko Ousmane Sonko taxawoo ba falal ñu Ousmane Sonko. Bu boobaa mën a taxaw ne as gor la.
Jërëjëf.
Bu boobaa laa wax ma mën a taxaw néew ma du as gor de, pour ñu comprendre fi may waxee.
Jërëjëf.
Parce que xaayaan ku dégg séeréer.
Merci beaucoup ça on se reprend.
Di leen wax ne damay waaj tamit plainte boo xam ne dinañ leen ci woo yéen journalistes yi. Contre Maïmouna Ndour Faye, bu jëm ci CNRA, jëm ci procureur ak cybercriminalité. Comme dégg nañ leen réagir ñu boobu ba léegi, ñun danañ dem jébbal suñu plainte, xool lan lay wax.
Incha Allah.
Lan la yoon di wax.
Jërëjëf, merci beaucoup ça, merci beaucoup Pape, merci beaucoup à toutes et à tous. Donc on se reprend demain incha Allah ci beneen semaine bees. Suba ce sera le grand retour de Thioune. Waaw, suba nag wax naa Fatou Fall Balago ne ko yeb ko daal. Waaw, fexeel nga yeb ko 7h30 fekk ko fi mu toog.
Man daal Man daal bu subaa dinaa ko xool ndax gañe nañ ñu wala ñoo gañe.
sinon bu tardé rek suba incha Allah. Waaw, dans
Waaye daal bañ ne bëreet.
Ah.
Li gën a doy waar mooy bi gars yi demee di ñaan yi.
Ah.
Waaw, def yëfi ceddo de, def abaaye mbukki.
Gis naa ko temps muy sañse rek di estati. Waaw, te bi may estati Thioune dafa ma waxoon ne bàyyil di estati, te Thioune mu ngi gis naa muy estati moom. Dans tous les cas loolu.